Bi ci des itam, dama dégg sama benn mbokk, benn ustaaz la, na keroog sax xaw na mer tuuti, dama xamatul ndax ustaaz Zakaria Cissé la tudd xaw ma. Waaw, benn débat bu amoon ci télévision bale RDV, xam naa boobu ñu ngi doon wax ci yee xew, coow li coow li. Keroog sax dënn yi xaw na tàng tuuti. Ma dégg ustaaz bi wax leen ni leen gis ngeen yéen li leen di juumloo mooy defe ngeen ni ku làkk arab rek am nga droit ci lépp yaa ko war a wax. Mu ni ko te am na loo xam ne du problème mu langue, te lu ama am solo ci bii jamono nit ñi di ko xàmme, parce que duñu tudd al mathal, tudd at tamthil. Al mathal mooy ki nga xam ni maanaam kiñ ci tënk mooy ki nga xam ni santuñu ko mu weesu lii la texte wax. Mais amul droit décider. Mais at tamthil mooy ki nga xam ni waxuma leen ni maîtriser na texte yi, waaye am na droit pour jël responsabilité am. Jël responsabilité bi nekk ak am droit gi nekkul ci parce que di wéy sa baay wala di wéy sa maam, nekkul foofu. Parce que xam nga li tax nit ñi di juum, li ñoo tudde al lawxul mahfuud. Lawxul mahfuud dara lu dul internet la. Sunu internetu borom la ca xayb. Lépp lu nit war a xam ci zaahir ak baatin, site baa nga ca biir lawxul mahfuud. Mais lawxul mahfuud boobule, internet bu mag boobule, baatu mahfuud bi lu ko ci indi, parce que lawxu bi mooy écran bi, mais mahfuud bi moo lay xamal ni piraterie du ca am. Parce que puce biñ ciy def kenn mënu ko pirater. Mais ñi Yàlla namm ñu yoral ko liñ koy yoral ci jamono, dinañ leen wutal bu miniature, fixé ko ci seen xol. La leen war a jariñ foofu jamono bu ne ñu defal ñu télécharger leen. Mooy li góor gi doon wax fii biig ba wax ci ki nekk fii di waxtaan ak yow te fekk mu nga barsax di wax ak ñeneen. Wax na dëgg, mais yooyu du fi jóg. Xanaa xamoo barsax ci espace intermédiaire yi la bokk. Waaw, loolooy tax lawxul mahfud boobule ummul kitaab sharia newu fa. Ma wax leen ko tey, sharia nekkul ci ummul kitaab, ci lawxul mahfud, ci alwaax yi la nekk. Alwaaxul mahwi wal ithbaat ke la ñu def sharia, parce que li muy soppi ko tax.
Parce que nit ñi seen dund dafay soppiku. Góor gi wax na leen ko biig, yi ñu tëral yépp te nit dootu ko mën a respecté, mais foog ñu wutal leen pexe. Bu ko defee article yooyu nag ñu di ko changer ci alwaaxul maxwi wal ithbaat. Mais bi ci gën a yéem borom xaqiiqa yi mooy fa ñuy demee ba sharia jaaxle, sukk ci kanamu xaqiiqa pour mu wàllu ko. Ni nga koy mën a déggee, gis nga mbedd mi ci gàmmu gi, ku bëgg a ñëw ci gàmmu gi rek da ngay jaar ci mbedd mi, ku bëgg nit kursu balaa jëm rek nga jaar ci mbedd bi. Mais guddi gi foog làmp tàkk, parce que lëndëm wóorul. Mbedd mi mooy sharia, làmp yi tàkk mooy ahkaam yi. Mais léeg-léeg nga fekk làmp bii tàkk ba ca topp du tàkk. Dëgg la wala du dëgg? Noonu la ahkaam yi mel. Mais est-ce que bu fekkee ni benn lampe bi dafa tàkk nga romb ba ca des tàkkul, est-ce que yow miy dox ci mbedd mi yaa koy changer? Et voilà. Foog ñu woy waa Sénélec. Sénélec bind la ñuy bind, yabal ka ñuy yabal, mu dem changer ampoule bi tàkkatul. Mais léeg-léeg it mu dugal ampoule mu ni tëf, parce que voltage bi ak watt bi ci lampe bi ànduñu. Noonu la mag ñi nag xame sharia, xukmu par xukmu. Waaw, xam li ci mën a nekk naasix ak li ci mën a nekk mansuux. Loolu tax ku mel ni Cheikh El Hadj Omar il Fouti ci audace yu rëy yooyu la wax ni inna min chart al amri bil maaruf wannahyi an al munkar an yakuna al amir wa an yakuna an naahi bi mustawa al xaqaiq al musaytirati ala al zamaniyat wal makaniyat. Nee na ku maîtriser wul li Yàlla tëral ci jamono ci ay réalité, xam lu suba ak lu ngoon, ku Yàlla mayul loolu bul ni nit ñi nangam dagan na wala nangam araam na, parce que mbir dana dagan ci suba 8 heures balaa midi ñu araamal ko, bu fekkul nga yëg ko nag. Mbir it dana araam ci suba ci 8 heures balaa midi ñu daganal ko, bu fekkul nga yëg ko nag. Moo tax il faut faire attention.